Ngeen màng tuyaaba. Lakinnamal xusaatu waaye nag way mooy ña yaxsaroon danañu perte. Tax na moona moo tombeeg tafxaloona ja nga waxan ca tomb ya. Wax tax na moona fii lu mu daarixu la. Lu mu rafaay nga ne nuun gi lu tax daa bokk fi juróom. Daal ni waaw gi nag mooy faa'ilam. Faa'il loo nga xam ne ke jëf-jëf jël waate mu rafaa lu mu rafaay nga ne day damir. Su ko defee yaxsaroona moom itam fii lu mu daarixu la. Lu mu rafaay nuun lu tax daa bokk fi juróom moo tombeeg yafxaloona ca tomb ya. Waaw googu nag mooy faa'ilam. Lu mu rafaay moom waaw nga ne day damir. Damir yëpp binaa nañu leen. Xam ne kon yi moo tombeeg tafxaloona ak yafxaloona. Bu dee ñooy wàqanteel da nga koy tàmbalee taa ni ki tax na moo ne da nga ne yéen borom topp yàlla yi kon dañ mel nañ fay nekk. Nga ne waaye nag way mooy ña mel ne ku nekkuñu fi nga ne ñoom daañu perte moo tax fee ñu tàmbalee ko yaa ci yax saroona. Wa misluhu am kemam la damiru ma damiru la nga xam ne xad zuniya tasniyaaf na ko muxaataban mbir muy lu ñu wàqanteel aw xaayiban wala muy aji fàddu falta yenn nga wattu. Ba tey nee na bu fekkee ne fii lu mu daari xuma ñaara ko def mën naa muy ñaar ñu fa nekk moom la jublu ci muxaataban, mën naa muy ñaar ñu fa nekkut mooy aw xaayiban ji. Su boobaa faaw mu bokk fi juróom moom la jublu ci tafxalaani ak yafxalaani. Mu misaal la ko taqool da nga wax ci misaal ma ne waalidaaya sama yaari waajur ya day, waalidaaya sama yaari waajur ya yu ji sa yaani def na leen fay ñoom ñaar xayran aw yiw. Wayaa shay xayya yéen sama ñaari sëriñ ñi too jaraani def na leen yool yéen ñaar. Waalida mubtada la lu ma dafaay nga ni alif gi lu tax daa bokk tas ñe lisim tey mudaaf ya bi ci jokku. Ngay wax na yujj sa yaani fihlun mudaarihun mabniyun lil maf'ul la. Fihlun mudaarihun mabniyun lil maf'ul loo koy xamee nga ne dañu dàmm njëlbeen ga fataa la jëkk mujj ga pirim di jógale def na nangam. Moom nag foo ko fekk moom fi'il mudaari ñoo bokk bépp i'raab, ñoo bokk lépp ci i'raab bi. Waaye nag soppi gañ soppi tëgg ga nga xam ne léegi andiwuñ ko jëf-jëf ja ni ki yàlla mi leen di fay andiwuñ ko ñoom ñi ñuy fay lañ andi. Loolu mooy fi'il bi tëgg jëmee ci maf'ul. Waaw noonu niñ koy jàppalee moom mudaari boo waxee li ma waxal léegi da nga ciy teg ne fi'il mudaari yëpp loo leen di xamee. Nga daal di tari nag fi'il mudaari day teg le maanaam ci boppam tari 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 na nga ko mokkale woon ba kii lum ci def nga ne dafa rafaa, lu mu rafaa nga ne noon gi lu tax nga ne daa bokk fi'il juróom. Bu jeexee nga ne alif gi nag mooy naayibam, moom ku mel noonu foo ko fekk du am faaxil, naayib lay am. Yow alif gi mooy naayibam, naayib loo ko xam nga ne moo di ko wut faaxil, waate mu rafaa lu mu rafaa nga ne day damir. Ni nga waxee ci saani moom ngay waxee ci toojaraani, di wax toojaraani fi'lun mudaarihun mabniyun lil maf'ul la. Fi'lun mudaarihun mabniyun lil maf'ul loo koy xamee dañuy dàmm njëlbeen nga fataa lu jëkk mujj ga pirim bale def na nangam. Nga teg ca fi'lun mudaarihun yépp loo leen di xamee nga ne fi'lun mudaarihun day teg li max naa ci boppam tari ko ne bu kilum ci def nga ne dafa rafaa, lu mu rafaay nga ne nuun gi lu tax nga ne daa bokk ci fi'il juróom. Alif gi nag mooy naayibam ngay wax, naayib loo ko xamee nga ne moo di ko wut faahil, lu waatim rafaa lu mu rafaay nga ne day damir. Nga xam ne foofu moo tombeek taf xalaani ak yaf xalaani.
Bu dee ñaar ña fa nekk ñu tàmbalee taa ni ki taf xalaani, bu dee ñaar ña fa nekkut ñu tàmbalee yaa ni ki yaf xalaani. Bu ñu nee nag fi'lun mudaarihun mabniyun lil maf'uli dañuy dàmm njëlbeen ga fataa la jëkk mujj ga. Bu dee ku mel ne yujji sayaani mbaa toojaraani da ngay dindi alifa noonu nga teg fee bañ ko caa boole. Bu ko defee kon fee des yujju saa fee des toojaru, nga xam ne kon dàmm nañ njëlbeen gi. Bu dee yujju saa raasoyin ba njëkk mujj ga fataa nañ ko te prix baa ngi jógale def na nangam. Gis nga toojaru it dàmm nañ njëlbeen ga fataa jéem ga njëkk mujj ga, loolu lañ jublu. Mithluhuma seenum kem la ñoom ñaar damiru ta'nishin damiri jigéenal, dafa jublu rek damiri jigéen. Wafa joj dikk na li mar'ati ñeel jigéen xaatabtaha joj waxante nga ak moom fal ta'rifan na nga xam. Gannaaw boo weesoo damir bi dellu ci mbooloo mu góor muy waaw ak damir bi dellu ci ñaar muy alif, kon des na benn muy damir bi dellu ci jenn jigéen ji ngay waxanteel, kooku nag mooy yaa. Booy waxanteel jenn jigéen ci arab da ngay jokk ci mujjug mudaarihuma Yaa noon, noon nga lay rafaaye, yaaga nekk faaxilam mbaa naibam. Nga xam ne kon jigéen ñi ngay waxanteel ci arab faaw rek mu bokk ci fixal yi juróom yii. Niki bu dee taakulu ci góor gi faaw nga ne taakuliina, bu dee tashrabu faaw nga ne ci jigéen ja tashrabiina, bu dee takkoonu ci jigéen ji da nga ne takkooniina, bu dee taqoolu taqooliina, muy wéy rek. Moom la misaale taqoolu, da nga wax ca misaal ma ne yaa Zeynabu, yow Zeynabu, tadfariina da nga tuufu, mooy da nga am la nga bëgg. Wa anti yow yaa Suhaadu, yow Suhaad, tasxadiina da nga texe. Tadfariina da ngay wax fi'lun mudaarihun la, tari ko ba kii lum ci def nga ne dafa rafaa, lu mu rafaay nga ne nuun gi. Lu tax nga ne daa bokk ci fixaali juróom. Daal ne yaa ji nag mooy faaxilam, faaxil loo ko xame ka jëf-jëf ja, lu waateem nga ne rafaa, lu mu rafaay nga ne day damir, te damir yëpp binaa nañu leen te luñu binaa iraab ca feeñ. Noonu nga waxee tadfariina moom ngay waxee itam tasxadiina. Boo agsee foofu nag jeexal nga lépp lu bokk ci màndargay rafaa, nga jàll nag ci nasab.
In miyan na nga askan ha an juróom minal alaamaati ci ay màndarga li nas bi jëm ci nasab. Ay limu ci namm fatxatan fata wa alifan ak alif, kasran ak kasra, wa yaa an ak yaa. Xam mis na nga juróomeele bi xadfi noonu ci asaf noon. Nasab bu ab attale ci i'raab boo xam ne làmb ko taxu koo daj, xool ko taxu koo gis, waaye am na juróomi màndarga yoo xam ne fu mu fi war a nekk boo fa demee fekk fa kenn ci ñoom. Kon nasab moo ci ëpple ay màndarga ci lim. Juróom yi mooy fata masket ci kaw, alif, kasra, yaa, azaf noon. Mu daal lay teqaleel kenn ku ci nekk fan la war a nekke màndargam nasab. Ne amal fatxu ndaal fata fa baana bir na fii jiimin ci ñetti barab.
Ataaka yàlla na la dikkal fatxun ubbiki yàlla. Ataaka fatxun ak ñaan la. Fata mi njëkk a wax la wax ne dana nekk màndargam nasab ci ñetti barab. Mooy fii mufradin ci ismu mufrad, wa jam'i taksirin ak jam'i taksir, wa fii mudaarihin ak ci mudaarihu jurrida moom rafle leef na ko. Dafa jublu ci jurrida dara jokkul ci mujjam rek. Yaf yi moom dana dikk man sooban mbir mu lu ñu nasab. Yett yi ñu war nasabe fata li ci mufrad foo ko fekk rek fata lay nasabe mu feeñ ak mu ñàkk feeñ. Jamu taksir noonu. Fi'lu mudaari mu dara jokkul ci mujjam nag te aji nasab tàbbi ca ba tey moom it fata lay nasabe. Nga xaw li ko nit sa wax ja lan uxaali la duma xaritoon teeg kazooban ab fenkat abadan mukk. Wa surtout te siyaare naa axyaaran ay tànneef. Xusimtu musaleef na ma min radan ci alkade. Ngay wax lan xarfu nafiin wa nasbin wa istiqbaalin la. Lan araf la wuy dàq tey nasab mu daarihu, waaye nag ak jublu ci lay amee, maanaam day dàq la nga toll jëm ca kanam. Bu ko defee uxaali la fi'lun mudaarihun la muy nasab ak lan. Soo ko taree ba kilum ci def nga ne dafa nasab, lum nasabe nga ne fataa gi. Lu tax nga ne day fi'lun mudaarihun wéru muj te dara jokkuwu ca, te fi'lun mudaarihun wéru muj dara jokkuwu ca nag dàmm lay rafaaye, fataa lay nasabe, sukkoon lay jasame. Daal ne na bu na ana muy faaxilam. Faaxil loo ko xamee nga ne moo di ko jëf-jëf ja, tibaateem nga ne rafaa, lu mu rafaay nga ne day damir, dal jàll bu mu jeex. Ne kazooban mafoolum bihi la ci uxaali la. Mafoolum bihi loo ko xamee nga ne moo di ko jëf ja dal ca kawam, te di baateem nga ne nasab, lum nasabe nga ne fataa gi. Lu tax nga ne day li si mufrad. Abadan darfu samaan la, darfu samaan loo ko xamee nga ne mooy li tegtale jamono, te di baateem nga ne nasab, lum nasabe nga ne fataa lu tax day li si mufrad. Wa surtout soo defee waaw waaw ataf nga wax ko na nga ko daan waxee, soo ko defee waaw istinaaf ba tey na nga ko daan waxee. Surtout mën nga koy delloo ci zaara, ne zaara fi'lul maadin la, la neexee ba tey ne zur fi'lul maadin la, waaye zaara moo doon cosaan.
Soo ko taree ba kilum ci def nag nga ne binaa nañ ko ci sukkoon gi ndax damir jay waral laamu baat bi sukkoon da cee jokk. Daal ni tujj nag mooy faa'ilam. Faa'il loo ko xamee nga ne moo di ko jëf-jëf ja. Tuwaatim rafaa lu mu rafaa nga ne day damir, bul wax dam gi ndax kooku damir la, te damir yëpp binaa nañ leen ba mu jeex. Axyaaran mafoolun bihi la ci surtu. Mafoolun bihi loo ko xamee nga wax la nga daa wax rek luy àtteem nasab lu mu nasabe fataa gi lu tax nga ne day jamxu taksir. Xame ko yett yim la waxoon yëpp ñëw nañ ci misaal mi. Kadooban mooy lisim mufrad nasabe fataa. Axyaaran mooy jamxu taksir nasabe fataa. Uxaali la mooy mudaarif mi dara jokkul ci mujjam te aji nasab tàbbi ca ba tey mu nasabe fataa. Laakin namal alif waaye alif jaa dikk na sàmm foofee ci wesar wa xalaamatan ngir muy màndarga li nas bi ñeel nasab fii haayil asmaa ci juróomi lisim yi. Alif dana nekk màndarga nasab ci benn barab nga waxoon muy lisimi juróom yi ñoo war a nasabi alif. Xawli kan gis wax ja nga ne naqi setalal faaka sa gimiñ mir xontal abaaka sa baay. Xontal mooy dundalal rek. Abaaka sa baay wa axaaka ak sa mbokk wa xamaaka ak sa goro in kunta ndem nekk nga daamaalin di borom alal kasiirin ji aji bari. Ngay wax naqi fii lu amrin la. Fii lu amar loo ko xamee nga ne day teg li max naa ci boppam te max naa ma la kooku sàkku te sàkku ngay jamtal teew ak jublu si. Li di àtteem nga ne dañ koy binaa ci la mu daal di xom di jasame. Kii lu mu daal di xom di jasame nga ne asaf afrag wa, asaf afrag wa. Daal ne na binaan tamit faa'ilam. Li tax ñu ne lamar day wane ak sàkku mooy boo ko digalee yaa ngi sàkku ci moom loolee nga koy digal. Boo ne ko setalal yaa ngi sàkku ci moom mu setal. Boo ne ko mbir xontal dundalal yaa ngi sàkku ci moom mu dundal baayam. Boo ne ko xul waxal yaa ngi sàkku ci moom mu wax. Moo tax ñu ne lamar day teg ak sàkku. Mën naa doon lu ñuy sàkku nag mu teew fa saasa bëgg ñu def ko fa saasa, mën naa itam muy luy jëm ci kanam. Su ko defee naqi na bu na anta muy faaxilam. Faaxil loo ko xamee ko jëf-jëf ja lu waati ma rafaa lu mu rafaay di damir. Faa mafoolum bii la ci naqi. Lum nasabe nga ne alif gi lu tax daa bokk li simi juróom tey mu daaf ka ka mu daaf ni ma qabla la. Mbir fii lu amar la nga waxe ko ni nga waxe woon ci naqi léegi. Soo asee ci kii lu mu daari xom di jasame nga ne sukkoon. Ndax bu doon mu daari xom day nekk maara yamiiru muy lam yamir xontut. Naq bee nag moom bu doon mu daari day nekk naqaa setal na yu naq yi dina setal lam yu naqi setalut. Lamar bu nekk day topp mu daari xom rek nga xam ne su mu daari xom dee jasame sukkoon moom ñu binaa ko ci sukkoon. Su mu daari xom dee jasame dagg araf ràgg te loolu mooy bu ràgg yi mucc kon moom itam ñu binaa ko ci dagg araf ràgg. Su fekkee dañuy digal ñaar nag wala mboolu mu góor mbaa jenn jigéen nga xam ne bu doon ca mu daari xoma day jasame asaf noonu kon ba day lamar ja dañ koy binaa ci asaf noonu. Moo tax ñu naa dañ koy binaa ci la mu daari xom di jasame. Bu ko nee mir na bu naan tam mi faaxilam nag nga ne aba mafoolum bihi la ci mir. Li àtteem nasab lu mu nasab alif bi lu tax daa bokk lisim juróom tey mu daaf ka bi ci des. Wa axaa aat fu nu maxtuufun la ci aba lu ci aji ataf waaw lu ci maxtuuf axaa de maxtuuf day toppal mu ataf lu mu def mu def ko ci lu mu ko topp nasab lu mu nasab alif bi lu tax daa bokk lisim juróom tey mu daaf ka ba tey. Su ko defee nga ne waxamaaka aat fu maxtuufun la ci abaaka moom itam. Ni nga waxe wa axaaka rek ngay waxe waxamaaka lépp ñoo ko bokk. Dañuy bañ ixraab in kunta muy gudd ci yow da nga mosoo koo jàng waaye da nga wax ne zaaji mooy xabari kaana. Xabari kaana luy àtteem nasab lu mu nasab nga ne alif gii lu tax ne daa bokk lisim juróom tey mudaaf maalin mudaaf ilay ma la xafale kasara kasirin naat la ci maalin. Wattu jaxal def na def al kasaratu kasara fil masmuuxi ci la ñu dégg xalaamatan mi màndarga li nas bi ñeel nasab fii majmuuxin ci jamxu luñ jamxu lay firi waaye mooy jamxu rek mu wan na sin judi jigéenal xadd kaana ju nekk na daa salaamati di boroomu mucc di boroomu mucc mi na taxayuri ci soppiku la dal àllaamati fa xamaa kon ba. Kasar dana nekk màndarga nasab ci benn barab rek lañ bëgg a wax muy jamxul muannas salim. Ndax xawli kam sa wax janga ne nakaxtu denc naa, denc naa nag mooy takk naa rek. Al muslimaati jullit yu jigéen ya, al muminaati ña di way gëm, al qaanitaati ña di way jaamu, at taibaati ña di way tuub, al xaabidaati ña di way jaamu. Da ngay wax naka fi'lul maadin la. Soo ko taree ba kilum ci def nga ne binaa nañ ko ci sukkoon gi ndax damir ji waral laamu baat bi sukkoon da cee jokkoo.
Daal ne tuji mooy faaxilam, lu mu rafaay nga ne day damir. Al muslimaati mafoolun bihi la, lum nasabe nga ne kasara ji, du tax day jamul muannas salim. Al muminaati naat la ci al muslimaati, ci lum ko topp nasab, lum nasabe kasara gi, lu tax day jamul muannas. Ni nga waxe al muminaati nag moom ngay waxe al qaanitaati, moom ngay waxe at taibaati, moom ngay waxe alxaabidaati, yépp ñoo bokk naat ci muslimaat, topp ko nasab nasabe kasara. Wal yaa u yaa xalaamatun màndarga la li nas bi ñeel nasab duuna man ci lul genn tere fii tasniyatin ci tasniya lisim wal jami ak jamxul muzakkari salim. Yaa dana nekk màndarga nasab ci ñaari barab, muy tasniya lisim ak jamxul muzakkari salim. Ka xawli ka ni sa wax jàng ne zurtu siyaare naa cheikhayni ñaari sëriñ, wa basharaani te ñu bégal ma ñoom ñaar bi anna walidayya ci naka sama yaari waajur ya fil jinaan nekk nañ ci àjjana ya. Surtout bii moom na ma waxe woon surtout benn weesu rek nga koy waxee, lépp ñoo ko bokk, ak nakaatu yépp ñoo bokk. Ko defee nga ne cheikhayni mafoolun bihi la ci surtout li àtteem nasab, lum nasabe nga ne yaa gi, lu tax nga day tasniya lisim. Ndax am boo agsee ci bi ànna waliday ba tey moom it tasniya la bu nasab, waaye dañu bañ ndegam jàng ko ànna ki bokk muy guddi ci yow, xëy na boo wàññi ko bañ ihraab rek wax ko. Fee itam mu ne waqad ra'aytu gis naa alxulama away xam ña as-saalihiina ña doy baax yeddoxoona ñuy ñaan lii ñeel ma bi nay li xëyrin ci amu yiw aji max yi na mbir mu muy mboole seen. Xadd dangay wax xarfu taxqiqin maxal maadi la wa taqlilin maxal mudaari, maanaam xadd bu àndeek maadi day feddli di dëgëral, bu àndeek mudaarif nag li ci ëpp day wane ak néewul muy amaana rek. Léeg-léeg mu bañ a def amaana di fi ak baril ba noppi ànd ak mudaarif, waaye amaana moo ci ëpp. Ra'aytu moom fi'l ak faa'il la, ni nga waxee surtout nakaxtu ñoo bokk. Alxulamaa mafoolun bihi la, lum nasabi fata gi, lu tax day jam taksiir. As-saalihiina naat ci alxulamaa, kooku ne moo tax ñuy misaal. Lum nasabi nga ne yaa gi, ci lum ko topp nasab, lum nasabi nga ne yaa gi, lu tax nga day jamxul muzakkari salim. Kon jamxul muzakkar ngoog nasabe yaa, ndax am aji maxina ba it moom la, waaye ndegam jàng goo xaal dañuy bañ mu gudd ci yow.
Wa xasfuka sak asaf an nuuna nuun badaa feeñ na xalaamatan mbir mu muy màndarga di nas bi ñeel nasab fii mudaarihin ci fiilu mudaarihum xadd warada moom rot na, maanaam moom dikk na rek marfuan mbir muy luñu rafaaye bin nuuni ci nuun, kama xad waqaxa ni ki tàbbee woon tabyinuhu ak biralam, maanaam ak leeralam min qabli haza ci njëkk lii, farjihan na nga dellu seeti ko ca gannaaw. Asaf nun dana nekk màndargam nasab ci benn barab, mooy fixal juróom. Fixal ba daa rafaaye nuun te muy ci ay misaal muy juróom, ku ci war a nasab rek xamal ne asaf nun nga dagg nun googee lay nasabe. Daal la ci jox misaal nag, nga xaw li ki soxo ja nga ne at taalibaani ñaari way sàkku ya day lañ yusiba duñ jot ñoom ñaar wataran aajo, maalam yekkoonaa li fekk nekkuñu yas biraan di muñ xan firan walis ay dóor. Yo at taalibaani mubtada la, boo koy ihraab lu mu rafaay nga ne alif gi, lu tax nga ne day tasniya lisim. Daal di ne lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbal la. Yusiba fi'lul mudaarif la muy nasab ak lan. Boo ko toppee ni guddi na ba kirim ci def nga ne dafa nasab, lu mu nasabe nga ne asaf noonu, lu tax nga ne daa bokk ci fi'l juróom. Daal di alif gi nag mooy faaxilam, lu mu rafaay nga ne day damir. Watara nekk mafoolum bihi, lu mu nasabe fata, lu tax day lisim mufrad. Walan tanaala déet ngeen di am yéen ñaar rashadan jub, aw taftima bate ngeen feralee nafsaykuma seen ñaari bakkan xani laxaa walis neen. Fal taftima na ngeen feral yéen ñaar kon seen ñaari bakkan. Yusiba ji nga weesu moo tombeeg yëf xalaani, maanaam ñaar ña fa nekkul nga xam ne yaa moo koy tàmbali. Walan tanaalaa ji nga toll nag mooy ñaar ñi nga jàkkaar lool mu tombeeg taf xalaani, ndax moom saa yu ko ñaar jëfee rek mu daal di bokk ci yëf xalaani mbaa taf xalaani. Kon nga wax lan moom na nga ko daa waxee rek, xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal la. Tanaalaa di fi'il mudaarif mi nasab ak lan, lum nasabe nga ne asaf noonu la tax daa bokk fi'il juróom.
Alif gi nag mooy faaxilam, waxoo tanaala, tanaalaa nga wax. Alif googu nag mooy faaxilam, lu mu rafaaye day damir, rachada nekk mafoolum bihi. Aw taftimaa ji ba tey moom la. Taftimaa jooju fi mu toll dañ ko nasab ci gannaaw aw, da nga jàng ci kanam ñu la aw bokk na ci yi nasab ci gannaawam mudaari ma bopp. Ba tey taftima boobu nag ngir nga bañ a guddal ndax jàng ko aw rek mën nga koo bàyyi ba àggaat ci, waaye mi ngi nasabi asaf nag moom it alif gi mooy faaxilam. Ak walantana lii déet ngay am yow jigéen ji ak diine diine xataa tasturi mbata nga suturaale jisma ki sa yaram yaa Zeynabu yow Zeynabu, turwaa ngoog sax yaa Zeynabu jigéen ji bit taxamuri ci muuru. Zeynab bala nga am diine ju rafet da ngay sàng sa yaram ni la ko Yàlla sante, bañ cee feeñal loo ci warta feeñal ci sa yaram. Danaa lii jooju fiilul mudaarifun la muy nasab ak lan, mu nasabi asaf nun moom it danaa lii na la woon. Yaa ji nag mooy faaxilam, lu mu rafaaye day damir. Ad diina nekk mafoolum bihi nasabe fataa. Ndax xam tasturi sax moom la, waaye ndegam jàng ko xataa, xataa moom yomb naa wax xarfu xaayatin wa nasbin la, araf la wuy wane ab yemukaay tey nasab mudaari. Ko defee tasturi ji nag mudaari la moom itam mu nasabi asaf noonu ndax tasturi na la doonoon. Loolu ñu delloo ci gannaaw ñu koy wax yërut mooy faaxil bi, lu mu rafaay di damir, jisma nekk mafoolum bihi laaf kii. Ak walan taxoosoo du ngeen làq xilma ashyaaxikumu xam-xamu seeni sëriñ xataa yakkoonu mbate ñu nekkee naasixiina di way laabire lakkum ñeel leen. Du ngeen am xam-xam ye seeni sëriñ yore lu may ñu nangu leen a laabire ñoom sëriñ sa. Lan nanga ko daa waxe du soppiku. Taxoosoo di fi'il mudaarixu muy nasab ak lan mu nasabi asaf noon. Taxoosoona la nekkoon tombeek tafxaloona, ndax moom bu ko mbooloo mu góor jëfee rek dal nay bokk ci fi'il juróom. Bu ñu fa nekkee ñu tàmbalee ko taa niki taxoosoo, bu ñu fa nekkul ñu tàmbalee ko yaa niki yàkkoonoo ba lay dikk. Kon taxoosoo mi ngi nasabi asaf noon, waaw gi di faa'ilam, xilma nekk mafoolum bihi nasabi fataa ndax day lisim mufrad, ashyaaxi nekk mudaaf ilayhi ma qablahu, xafade kasara ndax li mu nekk jamxu taksir tey mudaaf kum bi jokku ci moom, kum nag mudaaf ilayhi la, lum xafale day damir. Xataa nga waxati xarfu gaayatin wa nasbin la, yakunu mudaari mi nasab ci gannaaw xataa mu nasabe asaf noon, yakku noona la woon. Moom nag waaw googu jokk ci moom du faaxilam ndax kaanaa ki bokkam daa am lu ñuy jëfee te jàng goo ko, waaw googu lisimam lay doon, waaye lisim ba nag mooy wecci faaxilam. Daañu ko ixraab ci kanam niki naasixiina jooju ci topp na war a dikkee.
Waa adud na nga lim alaamaatin ay màndarga talaatan yu di yett yaa fataa yow cam si lil xafdi ñeel xafad. Xafad àtt la ci i'raab boo xam ne làmb ko taxu koo daj, xool ko taxu koo gis, waaye am na yetti màndarga yoo xam ne fu mu fi war a nekk boo fa demee fekk fa kenn ci ñoom. Wax ye ñoom kasratun mooy kasara, yaawun ak yaa, ataa boobu dikk na, wa fatxatun ak fataa, muy kasra yaa fataa, yett yi ñooy màndarga yi xafad. Wal kullu képp muy kenn ku ne min xaa ci ñoom xus si sat jagleeleef na ko bi mawdiin ci ab béréb an xëyriha walis kudul moom wan faradat te mu wéetoo ko. Yett yi kenn ku ci ne am nga fooy nekkee màndargam xafad te sa morom du la fa fekk si. Waqdi na nga àtte kasrataha kasra seen alaamatan muy màndarga lil xafdi ñeel xafad fi talaasati mawaadiha ci ñetti béréb. Am na ñetti béréb yoo xam ne boo ne lu àtteem ba nga ne xafad kasra moo fay war a nekk, mën naa feeñ nag mbaam bañ a feeñ waaye moo fa war a nekk. Fii mufradin ci ismu mufrad wa jam'i taksiirin ak jam'i taksiir kazaalika ni fii jam'i ta'niisin ci jam'i jigéenal salimin ju di aji mucc faxusan na nga jàpp. Yett yi ñoo war a xafade kasara li ci mufrad, waaye da nga ci boole bu nangoo soppiku, ndax bu nanguwul soppiku moom fataa lay xafade. Jamu taksiir ba tey nga boole ci bu nangoo soppiku, ndax bu gàntoo soppiku ba tey fataa lay xafade. Jam maanas moom jarul nga ci boole bu nangoo soppiku, nee nañu moom day nangoo soppiku. Ka xawli kan sax ja nga ne arta ji danaa yaakaar xel jësaay ngën ji pay ga.
Al aati ka di aji dikk maxal kiraami ànd ak way tedd ña al xurri ña di ay sang fil jannaati ci àjjana ya. Baat yi may ihraab boo noppee da nga koy ihraabaat bala ngaa dem, boo ci fàtte nga laaj ko. Artaji fi'lul mudaarihun la, nga tari ko niñ ko waxee woon ba kii ci def nga ne dafa rafaa, lu mu rafaay nga ne dambu natt ci yaay ji dafa ràgg yaa rek moom. Nëbb na ana muy faaxilam, nga wax faaxil loo ko xamee ba lum rafaay nga ne day damir jàll ba mu daanu. Xayra mafoolum bihi la ci artaji, mafoolum bihi loo ko xamee nga wax la nga waxoon ci xaw na li ateem nasab lum nasabi fata gii mi xayra lu tax de li si mufrad tey mudaaf. Al jasaayi mudaafun ilay ma qablahu la, loo koy xamee nga ne danga ko dul mën a teqaleeg la ko jëkk ci biri lu ateem nga ne xafad, lu xafad nga ne kasara gii tax nga day li si mufrad ba mu jeex. Al aati naat la ci al jasaayi wala naat la ci al jasaayi rek mu topp ko ci xafad, lu mu xafale nga ne kasara bi natt la ci yaay ji moom daa ràgg yaa rek. Maaxa nga ne darfu makaan la, darfu makaan loo ko xamee nga ne moo li tegtale barab, lu waateem nasab lu nasab nga ne fata ji tax nga dellu ci mufrad jàll nag ba àgg ci tey mudaaf. Alkiraami mudaafun ilayhi ma qablahu la, loo ko xamee danga ko dul mën a teqal la ko jëkk prix lu waateem xafat lu mu xafale nga ne kasara ji tax day jam taksiir. Alxurri naat la ci alkiraami ba tey topp ko ci xafad lu mu xafale kasara ji tax day jam taksiir. Fil jannaati jaaru majruur la, lu ci ay jar nga ne fii majruur mooy aljannaati, lu mu xafade nga ne kasara gi tax day jam Maane salim. Kon yett yëpp ñëw na. Aljasaay moo li ci mufrad bu nangoo soppiku xafade kasara. Alkiraami alxurri ku ci nekk jam taksiir la bu nangoo soppiku xafade kasara. Aljannaati mooy jam muannas ba tey xafade kasara. Wal yaawu yaa sama yëkkatiku na xalaamatan nga koy maas mbir muy màndarga lil xafdi ñeel xafad jiima mawaadixa ci ñetti béréb faqat dong fal taalaman na nga xam. Yaa dina nekk màndargam xafad ci ñetti béréb. Fil ha ci lisimi juróom. Wa fi tasniyatil asmaayi ak ci tasniya lisim jam'il muzakkar ak jam'u muzakkar bilam tiraayin ci lu werante. Lisimi juróom, tasniya lisim, jam'u muzakkar salim ñoom ñoo war a xafade yaa. Ñu misaal la ko. Naxu xawli ko noo sa nga ne raditu gërëm naa xan abika walis sa baay wa axika ak sa mbokk xamika ak sa goro zil xayri ka di boroomu yiw fa qabbil foonal zali bi fii ko ci sa gémmiñ. Dangay wax radi fiilul maadin la tari ko ba kii ci def nga ne binaa nañ ko ci sukkoon gi ndax damir jëy waral laa mu baat bu sukkoon da cee jokk. Sukkoon bi daa fiilu rek waaye yaa moom bu fekkee maasuñu ko sukkoon la. Tuuti nag nga ne mooy faaxilam, lu mu rafaay nga ne day damir. Xan abi jaaru majruur la te aju ci raditu ci ay jar nga ne xan lu ci majruur abi majruur waatem xafad lu mu xafal nga ne yaa gi lu tax daa bokk li sim juróom tey mudaaf ka. Wa axi aatu wa axi aatifun maatoofun la ci abi lu ci ajataf nga ne waaw, lu ci maatoof nga ne axi maatoof li ateem tax lu maatoof lu mu def ma def ko ci lu mu ko topp xafad lu mu xam xafad nga ne yaa gi lu tax daa bokk ci lisim juróom tey mudaaf ka. Xami aatifun maatoofun la ci abi ñu asaf arafa ataf wa maa ñu dagg arafa ataf wa dafa nekkoon wa xami ka lu ci maxtoof kon mooy xami ci lu mu ko topp xafad lu mu xafad la yaa lu tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf ka. Vi naat la ci xami topp ko ci xafad lu mu xafad nga ne yaa lu tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf alxayri alxayri nekk mudaaf ilayhi. Fa xabil faa gi faak fasixa la xabil na fil amar la bu fekkee ba tey bindalaguñ la fil amar nga wax ñu bindal la ko waaye ñu ngi ko binaa ci li mudaarif mu jasame te mooy sukkoon na bu naan tam yu faaxilam za nekk mafoolum bihi lu mu nasabi da ismu isaara te ismu isaara yëpp naa nañu leen bi fii nekk jaar ma juróom aju ci xabil lu ci ay jar ba lu ci ma juróom fii lu ci duwaati xafal mu xafal nga ne Yàlla dox daa bokk li si juróom tey mudaaf ka. Wa fustu te tuufu naa fi daareeni ci yaari kër yi bil alaayi ci ay xéewal idu kuntu ba ma nekkee zaqti daayin di boroomu roy bil haadina ci way jubal ña. Fustu moom ni ma waxe woon raditu ñoo yemoo koy delloo ci faasa Fi'il maadi la fekk fus moo fi nekk, faa fa day cosaan rek. Soo ko toppee ba kii ci def nga ne bi naañ ko ci sukkoon gi ndax damir jay waral laamu dabba sukkoon da cee jokku. Tuj nag mooy faayilam lu mu rafaay day damir. Fi daare ni jaaru majruur la te aju ci fustu, du ci ay jar fii ci majruur ak daare ni lu mu xafase nga ne yaa gi lu tax day tasniya lisim. Bil alaay nag jaaru majruur te aju ci fustu, waaye moom dafa xafase kasara ndax day jam taksir. Bil haadi na nga wax jaaru majruur te aju ci iqtidaayin, lu ci ay jar nga ne baa lu ci majruur alhaadina lu mu xafase nga ne yaa gi lu tax day jamxul muzakkari salim. Kon yett yëpp ñëw na, waaye li nga njëkk a wax muy xan abika wa axika xamika sii ak fii ak bi fii, waaye andi na lisim juróom yëpp ñu xafada yaa. Waaye ci topp andi na fi daare ni muy ya mu xafada yaa mu andi.